Léegi Awsa nga Medoune Sangalkam, jërëjëf, nee na temps yi
Bëri bruit moo tax. Ndax Yàlla nga ñeme koo wax Awsa la de, kenn xamul lii lan la.
Démb Yëfi Awsa laa andi tey.
Xalaas.
Waaw, Tribune yéene kaay ne dem dëkki Côte d'Ivoire nag mi ngi bëgg a jot. Temps yi dem Gambie mi ngi doon bëgg neex.
Waaw.
Waaye tamit est-ce que tam duñ ma affecté Côte d'Ivoire?
Mais
Même waa Gambie seen carburant moo gën a moins cher.
Man duñ ma affecté Côte d'Ivoire.
Mais Côte d'Ivoire, demal nga xool Sénégalais yu fa investir, kenn xamul nu mu toll, moo Conakry gii.
Moo gën a yomb.
Wax naa ñu affecté ma Gambie ba sonn, ñu bañ affecté leen ma Côte d'Ivoire.
Banque yi ngay laaj loolu li Fofana wax, laaj ko ji liggéey ci banque yi.
Wala.
Tribune yéene kaay ne ñu si bëri tey jii mënuñoo dem Bourde ba ndax amuñu carburant. Te boo demee ca Côte d'Ivoire, carburant bi wàññeeku na.
Gambie.
Mi ngi nii.
Gambie bi wàññeeku na.
Waaw, Gambie wàññeeku na. Côte d'Ivoire wàññeeku.
Ñu gën a yombale daal maanaam.
Ñu ñoo gën a cher ci
Nee nañ super bi mi ngi ci 855 la nekkoon, mi ngi ci 830. Gasoil bi 700 la woon, mi ngi 675. Waaw, wàññite gi, ñun waa Sénégal, lu tax mën nañoo am wàññite gi?
Doon wante kay mën
Ci réew moo xam ne nii nee na ñun producteur pétrole lañu. Waa léegi ñun lu tax président Diomaye, yow comme te yaa nekk ci boppu nguur gi ak sa ilimaani jëwriñ di Ousmane Sonko, waa léegi lu tax léegi lii mënul wàññeeku?
Y a des mécanismes.
Mécanisme lu mu doon? Côte d'Ivoire ñoom ñoo mën a am seen i mécanisme ba wàññi carburant bi. Ñun pays producteur pétrole mënu ñoo def ay mécanisme ba wàññi suñu carburant?
Dinañ ko am.
Dañuy laaj doom.
Oui.
Lii la ñuy laaj ñun. Sénégal nag ba fii waxagul lu ci jëm, en tout cas dégg gu ñu mu wax lu ci jëm ci wàññi tam
Xaj na remaniement gii di ñëw dina am solo.
Remaniement xanaa après le 18.
Waaye la ma ciy dégg lépp.
Après le 18 lay doon.
Mais suñu jigéen dafa dem élevage, Anta Babacar.
Non.
Dafa jëm ministère de l'élevage.
Déedéet, ah.
Ah, loolu après ñu lijjanti info boobu.
Loolu moom Non, Anta est dans
Xanaa déedéet kay.
Ah mais Anta Babacar bu ko élevage soxlaa mën na dem.
l'opposition. Non. Non, elle est dans l'opposition.
Te mu mais léegi boo nekkee Sénégal soxla na la.
Mais kenn déggatu ko de, Anta kenn déggatu
Non. Non, déedéet, non, ah kay, Anta bërki dem rek waxat de.
Temps yi xaw na noppi nag.
Non, noppi na de.
Laal la ma cokkaas leen tuuti.
Nañu leeral moo gën.
Non, Loolu lu ñu doon wax la.
Mu leeral position.
Balaa muy décéphalisé wu quoi, ndax du décéphalisé wu.
Mais loolu gëwuma ko.
Non, Déthié Fall moom bu mu Déthié Fall.
Décéphalisé wu quoi, waaw.
Ñaata la, 180 degré wala 190 degré? Waaye si
Non, Anta moom gëwuma loolu moom, ay yooyu ay rumeur la.
Tribune yéene kaay ne sa Côte d'Ivoire ñaari yoon a ngi ñuy wàññi carburant bi, te ñun moom defaguñu sax benn. Mi ngi nii, lii la ñuy dund. Sénégal pays producteur pétrole, sunu carburant tagatembe. Mi ngi nii fourage daal di xëddeen. Li ngeen ñu diggoon, Tribune yéene kaay ne président Diomaye, yow laay waxal, li ñu diggoon. Li ñu diggoon bokk na ci boo leen dikkee ndaw yii dootuñu jël gaal yi, da ngeen leen utal am xëy. Mi ngi nii, ngeen jël DER bi def ko der di ko dóor Macky Sall, jaxase ko askan wi. DER bi baaxul, DER bi baaxul. Tey jii ngeen jël DER bi samp ko, dégg ko si Père Linguère Ajaratu ay dëmbooj suñu bàjjen mënul andi benn solution ci li nga xam ne mooy ñàkkum xëy mi ci ndaw.
Dañ kaa yan jumaa ji moom dañ ko yan jumaa ji.
Dañ ko yan jumaa ji. DER bi mënul andi benn solution ci ñàkkum xëy mi ci ndaw ñi. Du samay kàddu di yéen kaay bay wax bàjjen super Linguère. Yéen kaay bi nee DER bi amul solution ci chômage yu ndaw ñii. Te man DER bi, est-ce que PAC bi joxe woon na kii Formose?
Mbaam kii mbaam.
Mbaamu kii PAC la ah.
Joxuñu leen de.
Comme joxe na xaru tabaski. Formose wax man ndax joxe na mbaamu.
Aliou dégg ci xaru tabaski yëpp mu ne xaaral ñi duma leen joxaat dara.
Waaw, mu joxe enveloppe.
Mais Non, xaru te tabaski yi dafa teguwul ci yoon.
Ah Formose jox leen.
Waaw, moo tax.
Formose nee na comme xale dañ doon dee moom mbaam yi, merci rek. Tribune yéene kaay bi.
Wax na dëgg.
Waaye dama ne dëkk bu metti bi ak li ñu fi diggoon, waaye dama ne ñii taskatu xibaar yéen ñii yéen a ko gën a mën a seede.
Doy na waar de.
Yéen bi ñu leen waxee dëkk bi neex na, di ngeen ko gëm.
Arriéré.
Nekkatul lan?
Nekkatul.
Retard.
Retard léegi arriéré de salaire la. Cey ay waay, des médias métti na léegi.
Yàggee léegi chômage technique.
Des médias baa duñ jëm ci dee.
Ma ne ko bu yàggee léegi chômage technique.
Taskatu xibaar bi di Seydina Seck nee na pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk seen i kër teg seen borom kër yi nekk ci kër gi, bu leen leen sonal di leen yokkee stress. Xaalis amul de. Conseil ma leen jox la rek, yéen seen jabar yi bu ñu leen teg fitna, ñun suñu jabar yi xaalis amul de. Des médias ba woon.
Maam de yaa ngi dàq ginaar waxaale sa soxla.
Des médias bi si yii temps du benn de. Dëkk bee metti, xaalis amul. Yaay tuuti dañ koo woo ba sonn mu wax Pauline. La presse privée au bord de l'asphyxie, mi ngi nii. Taskatu xibaar bi di Seydina Seck moom moo ko wax ci Tribune yéenekaay. Nee na aide à la presse, ngeen bloqué que 2 ans. Ñu ne deetuwaay contrat convention ngeen dagg lépp. Résultat, groupe de presse yu bari tëj nañu. Ñii tëjul, ñenn ñi wàññi nañu seen i liggéeykat, chômage technique. Ña nga xam ne wàññiwuñu, waxuma la retard waaye arriéré de salaire la léegi. Salaire yi dañu koy tegle di ko tegle, mënoo fay, da ngay jékki-jékki teg xas lëf jox la na la jàppal ci lii. En attendant ba jamono neex.
Tribune yéene kaay ne li la ñuy dund. Dinaa ñëw ci Pokola. Bokkat ni léegi gelawaat la bokk. Sama bokkum Tëngéej la nag. Nee na Assemblée nationale bi ñu bëggoon du bii de. Rupture bi ñu doon xaar amuñu ko de. Nee na faw ñu andi ay coppite nag sa Assemblée nationale. Moom bokkat li nee na dàggasante bi, xeexoo bi, yàqante bi sa Assemblée nationale, ngir mu dakk, il faut député yi ñu xoolaat seen jikko.
En tout cas.
Discipline bi. Te loolee nag, ngir ñu mën ko appliquer, xam nañu Sénégal dafa bëgg xaalis, xaalis ci xol bi la sax. Seen salaire la ñuy CNG. Ku perturbé benn ñu dagg, nga perturbé waat ñu dagg, nga perturbé waat, bu ñu daggee boole si la suspendre. Nee na loolu nañ ko waxtaane rek. Def ko règle.
Mais yow, la ñu promulgué noonu mbirum kii magistrat yi da cee dugg.
Ban la ci?
Non, mais loi bu ñu promulgué la, nouveau règlement intérieur.
Ah, mooy li Aliou Souaré doon wax démb.
Waaw.
Ah, ma def ne loolu ñu ngi ci ba léegi.
Non, déedéet, non, attends, lan lañ ci wax ñoom?
Aliou Souaré de, mais mu ngi ci doon wax, nee na loolu bu fekkee dem nañ ba tàmbali koo jëfe, parce que ñu ngi ci.
Non, mais non, mais je veux dire, lu ñu promulgué, est-ce que loolu le président promulgué ou pas?
Déedéet.
Du loolu.
Oui, nañ dem. Dinañ
Loolu après.
Il ignore, le président de la République ignore la décision rendue par le Conseil constitutionnel.
Waaw, loolu la. Oui, parce que affaire
Il avait jugé anticonstitutionnel certaines dispositions, notamment celles relatives à la convocation de magistrats par les parlementaires.
Mais da ko kon da ko promulgué, loi boobu dañ ko ci dëxañaale ci biir moom promulgué ko. Mais loolu bu fekkee looloo am, loolu teguwul ci yoon. Ah, mais Conseil constitutionnel da ko rejeté.
Waaw, c'est vrai, Conseil constitutionnel daf ko rejeté.
Waaw. Waaye léegi
Moom buñ ko rejeté, warul mën a warul ko mën a promulguer.
Waru ci bokk.
Le Quotidien yéen kaay ne pôle judiciaire financier de mi ngi ci tànku l'armée bi, l'armée de l'air. Les limiers s'intéressent au contrat militaire passé entre l'armée de l'air et des sociétés israéliennes et turques. Pôle judiciaire financier ñoo ngi ci tànk yooyu. Wàllum dëkkuwaay it dafa am lu ñu ci waxoon. Nguurug Macky Sall dañoo logement sociaux, waaye bu ñu dikkee nag jamono ji nee nañ logement social yi de, wax fa dëgg neex Yàlla, arnaque lay gën a xeeñ. De logement social ou arnaque sociale. Ndax nee nañ boo demee CDC Bambilor, ñii joxe woon nañu 18 millions, ñii jàpp 60 millions. Ñu waaye nag nee nañ fi ñu toll ñu caabi kër sama nañu koo jot. Ñu si bëri nag ñu ngay dem ci yoon, nee nañ seen koppar la ñu bëgg. Wa ilaa rek dafa dëgg neex Yàlla nag ñu xam ne war nante di mu njëxi gëtëm. Sud Quotidien nii président Bassirou Diomaye Faye wax na, nee na nécessité la lu mënta ñàkk réewu Afrique yi daal di booloo dooleel seen bay, su ko defee ñu mën a am souveraineté alimentaire, mën a dundal seen bopp. Te nee na sax Sénégal, Afrique bu ñu booloo mën nañu dundal àdduna bi yépp. Président Bassirou Diomaye Faye moom moo ko xamle. Président Bassirou Diomaye Faye ba tey moo ngi nii ci en relief. Nee na nag loolee ngir mu antu, faw ndaw yi ci boppam jublu ci mbay mi, gàddu ileer yi, dellu ci tool yi.
Mais il faut koppar loolu. Koppar bi ñu ngi koy politiquer. Na jël caisse noire bi wàññi ci jox baykat.
Caisse noire bi mu yor.
Waaye ak bu yu Sonko yeeg yooyu yëpp.
Ak bu Sonko.
Ak bu El Malick Ndiaye beeg Jeex na.
ak bu El Malick. Waaye ñetti kees yooyu itam nekk ci réew mi tam nii rek, ci réew mi sonn tamit. Dañ waxante dëgg, kees yi duñ ci teq rek.
Teq ci.
Ku nekk nag ñu am lu ñu la envoyé rek ne la ba jamono neex.
Mais mel ni keesu bàyyi ili ba rek.
Kaka fi tudd rek.
Ka fi tudd rek.
Indi nañu tàllal sa noonu la
ñooy génn la jàkk ji.
Génn jaas yi ne ane lan ani café laaj kees gi.
Yàlla na ko Yàlla may fan bu gudd.
Amiin.
Amiin yaa rabbi.
Ani café laaj kees gi laa la wax. Kenn ki jékki-jékki rek jóg. Le Peuple quotidien ni Mohamed Dieng mi de gaañee ngi say tànkam nag. Rapport bu CENTIF mii si fàttali, Mohamed Dieng moom moo tuumaaloon kii di Lat Diop. Nee na fu mu nekk ne blanchiment 3 milliards la ñu koy la ñuy liñ bat ci ay mbiram. Te nag Le Peuple quotidien nee na ndekete waa ji nag, laaj ma lu mu defoon: taxawal ay àndax, maanaam taxawal ay société yoo xam ne nii ak ay compte bancaire yu wuute, di yëngu ci wàllum immobilier, yenn sociétés yi, wàllum location woto. CENTIF révèle une disproportion manifeste entre le patrimoine acquis par Mohamed Dieng et ses revenus officiels fixés à 1 million 500 par mois. Nee na ñu ne
Daa mel ni rejeté na ces accusations.
Waaw, moom daf ko rejeté. Waaw, weddi na. Waaye nag Fa ñu koy fa ñu fa mu koy weddee nag.
Direct News la ak yooyu.
Waaw Poko moom lan la doon def
Nañ dem nañ dem weddee ko fañ koy weddee.
Kan, Pokola?
Waaw.
Pokola, L'Observateur ñëw na si loolu après. Mamadou Fofana, il faut nga ñëw ci tës. Vox Populi nee na Mamadou Léopold Mbaye mii.
Pokola de.
Kenn wax, gis nga yow sa avis.
Mamadou Léopold Mbaye nee na bu Taxaw Sénégal nee na lu dal Barth moo ko teg, ndax moo dem ba ci mujj gi mu def wax waxeet. Babacar Moussa Niang ci bu Gëm Sa Bopp nekk na dama ne génne leen ci li ngeen ne lii xew ca mairie bu Dakar hold up la, hold up politique. Te nag li ci gën a doy waar moo di président Bassirou Diomaye Faye, boroom jub jubal jubbanti, di féliciter Abbas Fall ci seen ndam bi nga xam ne baaxul, neexul. Ndax ndam bi lu tax baaxul? Cour suprême mënul joxe rendez-vous le 18. Dara leeragul. Yow ngay félicité koo xam ne dañu ko fal te teguñu ko fen. Waa léegi Moussa nee na ko yow bu ñu demee ba le 18, Barthélémy Dias ñu delloo ko sa mairie ba, looy wax waa koñ ba? Looy wax waa koñ ba?
Waaw, waa taxaw tamit seen takkim rajo gii ñu nekkee ñoom it.
Ah, ñu ngay defante.
Ñu bàyyi loolu ñoom kay mënoon na topp ci jaan bàyyi ba watat bi topp ci.
Ñu ngay L'observateur yi ngi
nga weesu nga topp ci. La wax ja mooy vote moo fa waruloon am ca njëlbeen ngeen waroon teg acte politique, loolooy dëgg.
Mi ngi nii. La chute qui défie donc le mystère. Pokola dafa daanu démb si troisième étage la jóge daanu.
Oh, ndeysaan, ndeysaan.
Ba ñu ko laajee sa l'hôpital Idrissa Pouye, mu ne dama doon miir rek.
Ndeysaan.
Yéene kaay bi nag ñi doon wax dafa suus wala dafa am lu mu doon jël. En tout cas Pokola li mu tontu moo di dama doon miir. Kon da doon miir.
Mais am na chance ba dammul rek.
Ah, am na si ay gaañu gaañu.
Am na ci ay gaañu gaañu mais dammul.
Bassin bi.
Mais non, attends, mbirum bassin c'est sérieux.
Bassin ak genou.
Oui. Mbirum bassin moom c'est sérieux moom. Genou bi nag xaw ma, mais mbirum genou sax c'est sérieux parce que genou yàq na carrière professionnelle yu bëri.
Day na waar.
Ci lu mu discipline yu bëree bëri.
Day na waar.
Il faut pas minimiser ça.
Mi ngi nii MFDC, waa ji ñu jàppoon di Amidou Djiba, moom dañu koy laaj bu demee la lay wax waa koñ ba, parce que moom bëgg-bëggam ndekete yoo moom mooy wuutu rek kii di Salif Sadio. Xam nga ne dafa feebar, looloo tax nag moom bi ñu ko jàppee laaj ma fu mu mujj, jéggalu. Nee na moo ngi jéggalu, wax fa dëgg neex Yàlla. Moom
moom mi jàppoon dañ ko, mais teewul dañ ko libéré wat.
Dañ ko jàppoon, waaw, moom après ne en tout cas fi mu nekk nii da jéggalu.
Jàpp ñu jàppaat ko nii.
Waaw, jàppoon nañ ko, waaw, bi mooy kii bi jàppaat nañ ko fan yii, waaw. Muy nuyu bu baax la dugg tigi, moom mi ngi woon sa cene ba.
Ñu ngi koy nuyu, waa demoon na Thiénaba waa.
Délégation bu président Macky Sall moom moo ko jiite woon ak ña mu àndaloon. Xalif ba jaajëfal na leen ci réalisation yi nga xam ne Macky bàyyi na ko fi. Le ministre Sidiki Kaba. Kon nag yàlla la ca gën a fës.
Ana lan moo gën a fës nag maam, comme que tey joxoo ma ay këyit?
Joxuma la këyit, ma ne yoruma ay
Sonal nga ma lool lii ci journal mun ma ko, samay bët baaxul.
Moom dëkk bee jomaay.
Téléphone yi may liiree nii.
Dëkk bee Sunu imprimante.
metti na lool. Xam nga tamit lii moo lay won ni rek ñi ngi arriéré.
Sunu imprimante sax dafa arrière dellu ginnaaw. Léegi fajar gi, léegi bëccëg gi rek lay tiire, guddi gi fajar gi du tiire. Mu ne laala lu mu wax.
Anta gouvernement cey Sénégal.
Anta ci gouvernement bi cey Sénégal.
Loolu moom.
Maanaam wax ju waxi kasaw kasaw la daal.
wax ju
Ah, loolu kii.
Non, déet, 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 def leen ndànk de.
Dinañ ci ñëwaat.
Taxawaayam c'est suspect.